Ah waaw, génn na ma si Ndiaga.
Waaw.
Kii mooy borom daaru.
Mooy borom daaru. Mën a ñaan.
Ku xamul dégg ko.
Ak mën a seet.
Ba ci dem sax ne woon fii. Kan la indi woon?
Barke borom Tuuba.
Ah, Kirikou Kirikou.
Ñëw dafa ñëw indi ñëwaale.
Waale yàgg naa indi mbër.
Combat tey looy ci wax?
Waaw, non, combat bi moom wax dëgg yàlla ñun bettuñu quoi, comme Reug Reug daara bettuñu, wallaahi duy caaxaan. Ndax maanaam ñu bari danoo waxoon ne Boy Niang moo moom ndam li, te ñun liñ si gisoon dañu doon bañ a wax carrément ak Pikine bi ak yooyu, mais xam nañ ne Reug Reug mi ngi làmb bu baax. Xam nga koo rawoon si wàllu côté mystique bam dem ba nga xam ne rawatoo. Man dama ko wax sama live, waxaat ko si beneen live, ma ne leen Boy Niang attention de, am na blessure boo xam ne bu mu doon nëbb, xam nga, te Reug Reug dafa naqaree làmba, ndax dernière heure bi boo xoolee man bi asamaan si dee lëndëm rek laa ne Reug Reug dina waye di loo Boy Niang. Bi arbitre sifflé, automatiquement dafa waroon accélérer bëri bi balaa asamaan si di lëndëm, ndax Reug Reug fii ak asamaan si di lëndëm muy gën a guddi, muy biddiwam di gën a taxaw, rawaanam di gën a am doole, te loolu lépp si tegtalu làmb la. Moo tax boo xoolee mi ngi arrière, mais ku xam làmb da ngay xam ne ragalut Boy Niang, mais am na lu muy sentir moom si yaramam, ndax mi ngi fëgg ngembam pour war a accélérer.
Waaw. Def na ko, defati ko.
Waaw, loolu ay mankaañ la, te mbër bu amee ngemb dëgg bu taxawee si biir géew day sentir boppam. Waaye mbër bi neex a ngemb mooy bi demee tegtal. Waaw, mbër bi neex a ngemb mooy bi demee tegtal, te Reug Reug day demee tegtal, ndax Boy Niang yow boo xoolee lamb ji mi ngi côté bii, si côté rawaat bi mi ngi foofu, nga nangu Reug Reug boot sa cumbukaay ba pare ngay dox si kawam, lu lay li lay daan sax doo ko xam. Moo tax ñiy ànd ak mbëri tamit dañuy dimbali mbëri si côté tegtal. Tegtal dafa am solo si biir géew.
Yow moom féetee ci cumukaayam.
Non, déggoo li ma la wax. Rawaan bi ñëw na côté bii, mi ngi fi, ndax boo xoolee ndam yi ëpp côté Boy Niang la nekk. Ah, kon yow boo nangoo Reug Reug rek ñëw ba sa côté sa cumbukaay boot ko rek, yaa quelque chose waroon nga sax xalaat ne ah, kii lu tax mu def lii, xaaral ma dagg lewatoo bi ñëw côté amateur ñi séq ko. Noonu la waroon a def.
Ndax dañuy gis dañuy ba muy dugg ci géew bi du tëb barrière, jaarul foofu bi mu war a jaar.
Loolu rek tojal la, loolu rek tojal boppam la. Mbër boo amee gàllaaj dëgg waroo tëb.
Sànq lu ma laaj sànq waa kër Reug Reug, ñu ne combat bi 21 jours lañ ko préparé.
Non, déggoo li ma la wax. Moo tax ñi naan ay ndam kenn mun koo foqar ni xamuñu làmb. Ñooñu duñu maaraay làmb de. Gis nga làmb benn fan sax mën nga ko see foqar. Moo tax bu ma déggee am ñoo xam ne da nga leen di dégg ñi wax nga xam ne ñii dañuy analyser rek, mais làmb dama ne la ba si jour bi si sarax si tegtal mën nga koo nangoo làmb. Waaw, ñun fii nangoo nan fi làmb bu ne. Waaw, kon maanaam nañu gën a xam fi ñuy waxee rek, gën a xam ñun ñooy kan, rawatina ñaankat yi ba jiitu suñ boroom si ay mbiram. Jaam bi waru koo def. Ku si nekk même bu la suñ boroom amee lum la may sax, waxe si ak sa teyu bakkan, waxe si ak dal, ndax da ngay sóoraale ëllëg.
Mais sëñ bi, benn instant ñoom ñaar xamuñu niroo ay gàllaaj ci benn instant ci géew bi.
Waaw, non, tegtal yi moom man waxoon naa ko, nee naa dina nuróole ay tegtal yu bari, waaye nag sama saar bi booy wax duñ la bàyyi xel. Mais après làmb la ñuy doo xam ne waaye kii waxoon na lii, waxoon na nangam. Ndax maanaam lu ñu siy wax rek guddi gi lan koy xool, man koo gis benn heure bi jàpp 2 heures de matin, 4 heures de matin, yooyu ngay xool làmb, wala suuf bu seddee ay diggante 2 heures jàpp 3 heures man nga see xool làmb si côté yu bari. Xam nga bu ko defee yow li ngay xool du la nax, waaye bu kenn naaw rek, te yàlla mooy comme li may wax, bu kenn jiit si ay mbiram. Tey rek dafa làmb, dafa làmb si côté yëpp, dafa làmb.
Ci benn soow bi te bi der bi lu ci bëri daal gis nañ ci maanaam.
Non, dafa làmb.
Tey.
Dafa làmb, maanaam ñëwi wut folklore, xam nga dafa làmb osé nekk si bis bi. Xam nga mbër dina ñëw di wax public bi nii te du fi nekk.
Waaw, du
Moo dal Boy Niang. Reug Reug da nga koy xool bu dee xam nga wàllu gàllaaj ak kun si nekk, da ngay xam ne kii dafa osé, mi ngi si biir bis bi.
Loolu moo ko dal, moo tax ndaanaan la quoi.
Reug Reug war na mën a jàkkaarloo kii di Franc.
Waaw, mooy instant yi moom Franc mooy làmb ji nag. Xam nga fi ne ñoom ñaar ñëpp bi ñu bëree, ku si nekk rek xam nga ne boo daanee Franc ngay am. Boy Niang moom teel na koo ciblé.
Mais saa de bañ ne Franc Reug dana juróom waxu ko.
Non, loolu wax la rek, loolu waxu mbër la. Gaynde ñun ñoo nekk si làmb bi, xamante nan làmb ju ñor rek xam nañ ne ji dafa ñor. Te Reug Reug ak Franc dafa ñor, ndax xas-xas loo nan fu nekk. Reug Reug nee na ko si ay armée rek laa la daanul. Kon nag war nañ koo mën a leeral fii, ndax Boy Niang tey bu daanoon moo Reug Reug moo kii Franc day taxaw force, loolu day taxaw, ndax moom bëggoon na combat bi. Mais Reug Reug nag fii ne moom comme moo nekk si ndam moom mooy dirigé. Waaye nag bu bëggee xaalis na si laaj combat bu ko neex, moom ak Franc na si laaj bu ko neex, ndax Franc day bëgg dindi tuuma. Bu ma doon moom lu ma neex dama koy laaj si combat boobu, ndax Franc day bëgg dindi tuuma.
Ama Baldé war na continuer, war na delloo avance wala war a jàkkaarloo?
Waaw, non, foofu moom foofu du ma si nangoo xool lu bari, xam nga. Waaw, non, xam nga Ama moom mi ngi fi rek, xam nga ñun moom mooy comme li ma la wax, moom instant yi combat bu ñu jël tamit na ko xoolaat rek, xam nga, bañ a yàkkamti, xam nga. Mais comme moom ak Reug Reug tamit seen combat dafa taxawoon. Ah, xam naa Alburax tamit moom it du nangoo bàyyi, xam nga ñoom it duñ bàyyi. Alburax moom du bàyyi, te fi mu ne dër bi la, loolu mooy problème bi. Fi ne yow yaa ngi indiwaat beneen affaire bu garaaw.
Non, lépp Pikine la.
Eh waaw, non, dama ne yow da nga indiwaat beneen rythme boo xam ne man dama koo fàtte woon. Xam nga fi mu ne tamit nii bu leen neexee duñ bàyyi Reug Reug.
Ndax boo xoolee yow biir kër Ama am nga fa benn élément, moo tax ma laaj la question boobu.
Waaw, non, xam nga man moom mooy comme li ma la wax, gis nga sama diggante Pokola man na nax si cadre comme ñu bari si àdduna jàpp nañ ne man kuy bëree comme mbëru Pikine buy bëree dama ko war a ñaanal wala déet. Non, man damay liggéey. Ñu bari dañuy wax ne comme Pikine laa dëkk. Non, dëkkuma Pikine, waaye nag am naa fa lu bari, am naa fa jàmm, am naa fa salaam, ñëpp laa yéene jàmm, du noonu. Mais nag xam nga tey même boo dëkkee Pikine tamit ma yor sama liggéey, boo amul doylu si man ñëwoo, man bu ma keneen seetee dama koy liggéey. Waaw, xam nga, waaye tamit ñu bari dañuy jàpp ne fii ne comme Pokola ni jaxasoo ak ni ma koy yóbbee, mbaru Pikine buy bëre rek dama ko war a ñaanal force. Non, dama noonu.
Non, doo xam ni Ak Ama Baldé benn lañ.
Waaw, non, Ama moom ak ku muy mën di bëreel du ma ko ñaanal. Kuy mën a bëree ak Ama du ma ko ñaanal, même mu moo xam mu ñëw, moo xam mu bañ a ñëw, du ma ko ñaanal. Waaw, non, xam nga tey sa waay yow am na noo xam ne doo ma joxee cër boobu ak heure boo ma gisee jox ma respect, mais sama ngor dama may yow ngay bëre kenn ma lang ak moom fii. Mais bu dul loolu muy Pokola, Pokola jarbaatam la, loolu du ma ko nangu. Te xam nga dompat si sot la bokk. Ama moom suñu Ama la, dañ koy ñaanal wér rek ak gudd fan, mais nag dina ñëw ak retour bu doy waar. Waaw.
Mais ci gàllankoor yi mu jógee fan yi, defe naa ni loolu war na ko mën a defaraat ci avenir am.
Waaw, non, Ama moom moo Pokola ñoo yem. Bu leen àdduna jàngalutul dara du leen jàngalutul. Xam nga day am yoo xam ne tey jërul ngay wéetal nit ki di ko wax, moom jàngat la si lim jot a jóge ak gàllankoor yi mu am. Kon kooku jërutul nga koy jox benn leçon. Moom bu du tëjoo si néeg rek, moom war na xam li mu war a def, war na xam li mu war a bàyyi, war na xam ñi mu war a àndal, war na xam ñi mu war a bàyyi si côté yëpp. Xam nga kon Ama amul leen lu mu koy wax, dund na lu neex, dund na lu metti. Kon dañ koy ñaanal rek suñ boroom bi nga xam ne teggi na yëpp, di koy ñaanal làmbam ubbeeku ba lim si mëbët rek mu am ko ak mboolem jullit rek. Waaw, tawfeex, kontaan naa.